برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Cheikh Mouhamadou Lamine daf ci indi lenn ci may yi nga xam ne Cheikhul Xadim wax na ko, muy may yu kawe njort yu ko sunu borom defal. Moo ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne pexe yu ko ay noonam doon fexeel ci ñetti mbir, muy bëgg a faat ba kanam, wala tëj ko giru dundam, wala tumurankeel ko génne ko am réewam. Sëriñ bi nee na ñett yooyu Yàlla tas na yaakaaru noon ya te seeni pexe joyul, te Yàlla fayee na ko ci ñett yooyu ñu ko doon fexeel pay gu yéeme. Ndax sëriñ bi nee na Yàlla sunu borom moo def tukkeem bii mu amee ca daraja yu toll ne daraja ya yonente ya amoon ci fitna ak balaa ya leen Yàlla daan teg ci jihaad yi ñu daan jihaad seen diggante ak seeni noon. Sëriñ Modou Lamine mu ne looloo waral Sëriñ Tuubaa di wax ci bayit yi naan: wa min xawaarixi nabil mufaddali alayhi taslima al Ali mufaddili kawnu sini taxarrubi mustaxraja min zamanin mada mazaya muxraja qad shubbihat bima min rusuli jara ila allazina kulluhum qad fajara alayhim salaatu wassalaamu kaman tafat bi baasihim zalaamu. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci xéewal yi ma sunu borom subhaanahu wa taala defal, muy xéewal ak i may yi nga xam ne sunu borom defal na ma ko ci ati tukki bi, muy pay goo xam ne toll na ne payu yonente ya alayhim salaam ca coono yi ñu daan daj ca seen diggante ak seeni noon. Mu ne waxat badat mujizatan xablu badat lil Mustafa fi xurbati waxat hadat wa hiya kawnu man tasabbabu maan fiha ida lazil muna li jamaa xat xabatu man lam yakunu maahum min al ida wa rabbu li xamaahum wa anna man tasabbabu la yadxuluun fi jannatillahi wa naaran yadxuluun wa annahum laysa lahum fi abadi ma lam yatuubu xayra abxa kabadi. Sëriñ bi nee na bokk na ci kéemaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi ma Yàlla rafaatale ci sama tukki bi, ni nga xamee ne moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko masa noonoo mbaa nga def ko ab safaan di nga ko rëccu te di nga ñee lool ñi ko mësta noonoo. Sëriñ Tuubaa ne moom it képp koo xam ne mas na koo noonoo ba sa loxo tàbbi ci li ko génnee am réewam tumarankel ko, di nga ñee ñi ko mësta noonoo mukk. Te nee na képp koo xam ne laale nga dara ci sabab bi tax ñu génnee ko am réewam tumurankeel ko, kooka de njàqare ak tiis ci lay dëkk giirug dundam, te bu faatoo tàbbi sawara wal iyaazu billah, du tàbbi àjjana mukk, lu dul rek muy ko Yàlla baaxe mu tuub réccu dellu gannaaw ci la mu defoon njëkk ak faatoom. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na ba tey am na juróom-ñaari kéemaan ci kéemaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne Yàlla xéewalee na ko Sëriñ Tuuba, mu bokk ci ay karaamaam ca tukki bi géej ga. Ba ca njëkk mooy Sëriñ Tuuba nee na sunu borom notal na ko ay noonam ba duñ ko mënal dara njëkk muy feeñ jamono. Ñaareel bi mooy Sëriñ Tuuba nee na Yàlla jox na ko xam-xam yoo xam ne deesu ko amee cim njàng. Ñetteel bi mooy Sëriñ Tuuba nee na 10 ati tumurankeem gi de ak liggéey bu sell bii mu ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Yàlla rekk tax, loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy bàkkoo di ko puukarewoo ca kanamu yeneen yonent ya alayhimu salaam. Ñeenteelu kéemaan gi mooy Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla def na képp ku nar a texe rek di nga ko sopp bëgg ko. Juróomeelu kéemaan gi Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla naaguloo na Iblis ak ay gaayam ci moom sëriñ bi ba ñu xam ne seen pexe du jooy mukk ci moom. Juróom benneel bi Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla daa def malaaka yépp sopp ko bëgg ko. Juróom ñaareel bi it bu mujj Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dafa def mboolem jinne yi gëm dañ koo sopp lool moom Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu ne loolu la borom Tuubaa di wax ci bayit yi naan: wa fiya sab'un mu'jizatin lir rasul xad zaharat wa qablaha fustu bisul galaba bil muxtaari rabbi lil ida xabla zuhuri laa ulaaqi man ada wahaba li rabbi ilman lam yakun min attaallumi wa jaani bikun baaha rasulullahi kullal anbiya alayhim wa abqa salaamay rabbiya bi xurbati 10 sinina bi xidam xaalisatan lizil wujudi wal xidam yuhibbuni li wajhi rabbi al muid bi gayri bugdin abadan kullu said ayyasa rabbi abadan wa huwa al muin iblisa minni wa kaza kullu lain yuhibbuni malaikul baaxil karim li wajhihi maa falaahin laa yarim qad waddani man amanu fil jinni li wajhi baaxin kaana li bil manni.
محمد خير جميع الكون وكان لي بالله خير الكون.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه، ووجه إلى كل من تعلق بي بركات قولك: وما كان الله ليضيع إيمانكم.